Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amati mbégte, kontaan te dellusiwaat ak yéen ci sunu émission bi lee di Les Vrais Sportifs fii ci sunu seen YouTube bi nag, Directo Verso Sénégal. Tey ji nag yem ak lundi le premier février 2021, 1er février 2021, ngeen di ànd ak Abdoulaye Samb ci suñu émission bi di Les Vrais Sportifs fii ci Directo Verso Sénégal. Ñuy tàmbali xibaar nag ci mbirum Copa Libertadores, ñi nga xam si nag gagné nañu ko, ñëpp lu ñu gagné Copa Libertadores, champion la Copa Libertadores Amérique, Copa Libertadores d'Amérique. Kon nag ñu daal di tàmbale, dañuy daal di tàmbale xibaar yi nag ci loolu. Waaye nag ñi nga xam si nag jot nañu ko gagné, ñi nag kii di Independiente 7 la ko daal di gagné, mu nekk fële, équipe bi nekk fële ci Argentine, gagné na ko lu toll ci 7 yoon. Boca Juniors gagné na ko lu toll ci 6 yoon. Kii di Penarol moom it gagné na ko lu toll ci 5 yoon, maanaam cinq fois. River Plate gagné na ko quatre fois. Estudiantes gagné na ko trois fois. Olimpia gagné na ko trois fois moom tamit. National moom it gagné na ko trois fois. Sao Paulo gagné na ko ñetti yoon. Grêmio gagné na ko ñetti yoon moom it. Santos gagné na ko ñetti yoon. Palmeiras moom it gagné na ko ñaari yoon. Waaye nag kii di Cruzeiro moom it gagné na ko ñaari yoon. Inter gagné na ko ñaari yoon. Alt National nekk fële ca Colombie gagné na ko ñaari yoon. Kon nag Flamengo itam gagné na ko ñaari yoon. Loolu nag mooy palmarès su Copa Li nag ñooy ñi nga xam ne nag gagné nañu lii di Copa Libertadores. Kon nag palmarès su Copa Libertadores noonu la daal di demee. Ñu daal di nag continuer ci xibaar yi nag, daal di ñëw ci la Juventus de Turin, la Juve. Nag ñoom les vieilles dames dañoo nag daal di souhaiter pour rek daal di mën a yokku li nga xam ne nag moom moo di seen prêt, maanaam abal gi nga xam ne nag ñoom waa Atlético de Madrid abal nañu leen kii di Alvaro Morata, dañ ko bëgg a renouveler waat. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa la Juve, supplémentaire de 10 millions d'euros et activer l'option d'achat de 35 millions d'euros en juin 2022. Loolu nag mooy li nga xam ne nag ñoom waa la Juve loolu la ñu bëgg. Ñu daal di continuer rek ci xibaar yi nag, daal di ñëw ci kii di Ousmane Dembélé. Moom nag li mu bëgg mooy bëggul benn yoon daal di quitter FC Barcelone. Li mu bëgg nag mooy daal di continuer des ci FC Barcelone. Ousmane Dembélé ne souhaite pas partir mais ne va pas se presse pour prolonger. Waaye itam loolu yi mooy li nga xam ne nag moom la Ousmane Dembélé bëgg. L'ancien Rennais va attendre de voir le nouveau président et du type d'offre qu'il fera. Waaye nag moom mi nga xam ne nag moo di Ousmane Dembélé ba tey waxul ne carrément rek dafa daal di bëgg yokk li nga xam ne nag moom moo di contrat, maanaam da ko bëgg prolonger, déedéet. Waaye li mu bëgg daal mooy xaar beneen président bi nga xam ne nag mooy daal di ñëw di jiite FC Barcelone ci mois de mars bi nga xam ne nag ci lañ daal di jàpp lii di élection yi, mu daal di xaar rek ba xam kooku nan lay daal di dikkee. Bu ñu sukkandikoo nag ci boobu la xibaar, moom Dembélé loolu la daal di bëgg. Loolu mooy li nga xam ne nag moom mooy bëgg-bëgg ay yéenam. Ñu des rek ci FC Barcelone ba tey nag, ki nga xam ne nag moom moo di directeur sportif bi di Raymond Planes nag dafa daal di ñëw def benn interview ci site bi di TV3, daal di xamle ni daal moom Raymond Planes, kii di Eric Garcia daal Barcelone li mu namu daal mooy daal di koy indi mu daal di nag nekk défenseur central FC Barcelone, remplacé kii di Gerard Piqué. Samuel Umtiti nag nee na ñàkkul ne dinañu ko jaay ci li nga xam ne nag moom moo di saison bi nga xam ne ci la ñu daal jëm, ndax nag manque de physique am ak yu ñu demee. Oscar Mingueza nag mu ne mun daal di aider équipe bi ci yenn match yu ndaw yi, waaye nag ci yenn match au niveau yi daal mënul aider équipe bi. Junior Firpo ak kii di Neto ak kii di Samuel Umtiti nag li ñu bëgg mooy daal di leen di jaay ci l'été bi nga xam ne ci lañ daal di jëm nii le. Loolu nag mooy li nga xam ne nag moom la kii di Raymond Planes daal di xamle. Raymond Planes nag ba day mu daal di dellusiwaat nag ci interview boo xam ne def na ko, mu ne Junior mu ne kii di Gérard Piqué, mu ne nag mentionné également que Gérard Piqué ne pourrait pas revenir en avril. Mu ne nag kii di Gérard Piqué nag moom mënul dellusiwaat ci terrain yi fekk avril bi nga xam ne ci la ñu daal di jëm nii. Loolu nag mooy li nga xam ne nag moom la kii di Raymond Planes daal di xam ne Alejandro Balde sera le remplaçant de Junior Firpo la saison prochaine. Loolu nag la daal di xamle. Mu ne nag kii di Alejandro Balde moom mooy kii remplacé kii di Junior Firpo semaine bi nga xam ne ci la ñu daal di jëm nii. Loolu nag moom la directeur sportif bu Barcelone bi daal di xamle, muy Raymond Planes. Ñu daal di nag continuer ci xibaar nag, daal di des rek ci mbirum Liverpool. Moom tamit joué na lu toll ci 486 minutes, dugalul bi ci Premier League bi. Série boobu nag ñoom daal nañu koy dakkal.
Ginnaaw bi nga xam ne nag ñoom daal nañu duma kii di Tottenham. Le Real Madrid nag moom pourrait ouvrir Vinicius Junior et Raphaël Varane comme pièce d'échange au PSG. Ginnaaw bi nga xam ne nag ñoom waa merengue yi seen xalaat ak seen bëgg-bëgg daal mooy ubbi li nga xam ne nag moom moo di bunt yi kii di Raphaël Varane ak kii di Junior Firpo pour rek ñu daal di leen di mën a defante li nga xam ne nag moom moo di opération échange seen digganteeg Paris Saint-Germain si lu jëm ci mbirum kii di Kylian Mbappé. Loolu yi mooy li nga xam ne nag moom la merengue yi daal di namm. Bu sukkandikoo nag ba tey ci merengue yi ba léegi nag, kii di Sergio Ramos nag moom ñu ne mën naa jógee fële ca Real de Madrid, mën naa quitter Real de Madrid ci juin bi nga xam ne ci lañu daal jëm ñi. Le défenseur merengue commencera à travailler sa sortie du club. Kon nag loolu nag ma ngay cee daal di liggéey pour rek ni muy mën a def daal ba daal di jógee fële ca Real de Madrid, moom mi nga xam ne nag moom moo di Sergio Ramos. Bu ñu ko nee nag ci xibaar yi ba tey, Thomas Tuchel nag moom: "Je me suis longtemps battu pour avoir N'Golo Kanté." Xeex na lu yàgg, waaye nag ci conférence presse ci laa yëkkati kàddu yi, mu ne nag xeex na lu yàgg-yàgg ak ab bëgg-bëgg amoon na ko bu yàgg pour rek daal di mën a am équipe boo xam ne N'Golo Kanté daf fay nekk. Moom mi di actuel entraîneur Paris, entraîneur Chelsea bi di Thomas Tuchel, moom mi fi nekkoon entraîneur Paris Saint-Germain. Loolu yi nag moom la daal di xamle. Kon nag xeex naa, waaye itam bëggoon naa, doon naa toog ci diirub lu yàgg rek pour nekk koo xam ne ma bëgg kii di N'Golo Kanté ñëw da nekk ci sama équipe. Moom Thomas Tuchel nag loolu la daal di xamle. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey ci Talk Sport, du point de vue professionnel, j'ai passé une Noël de merde. À tout à coup, j'ai eu l'impression d'avoir le meilleur cadeau sous le sapin de Noël et il est là. Kon nag muy xamle ni daal moom ci weer bi nga xam ne ci lañ daal di génn ni muy feeti Noël yi daal dafa daal di woon passé génn guddi gu naqari woon daal, waaye nag moom jàpp ni daal comme ñëw na ci Chelsea daal mbir mi neex na lool. Chelsea suit avec attention le dossier de Haaland pour cet été. Kon nag ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Chelsea ña ngay daal di xippi seen i gët di xool ki nga xam ne nag moom moo di Erling Haaland, waaye nag une offre supérieure à sa clause libératoire de 75 millions d'euros. Ñu fàttali nag 75 millions d'euros la moo nekk clause libératoire ki nga xam ne nag moom moo di Erling Haaland, activé à partir de l'été 2022, sera nécessaire pour convaincre le Borussia Dortmund. Bu ñu sukkandikoo nag ci bile xibaar, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Chelsea ña ngay daal di teg rek offre bu mucc ayib rek pour rek mën a daal di convaincre ki nga xam ne nag moom moo di waa Borussia Dortmund pour rek ñu daal di leen mën a jaay ki nga xam ne nag moom moo di Erling Haaland. Ñoom waa kii di Galatasaray nag ñoom ñu ngi ñuy xamal ne nag seen diggante ak West Bromwich mbir mi daal dinay leer. Kon nag ki nga xam ne nag moo doomu Sénégalais bi di nag di Mbaye Diagne, moom nag daan nañ koy abal ñi nga xam si nag ñoom ñoo di waa West Bromwich. Ñoom waa Galatasaray nag ñoo def lu ni mel. Bu ñu daal di nag continuer ci xibaar nag ba tey, ñu ñuy xamal ni nag kii di Mesut Ozil nag mu ngay daal di yëkkatee kàddu rek, mu daal di xam leen daal équipe nationale allemand bi mais plus jamais. Muy xam leen daal moom bi nga xam si ne bi nag moom daal dinay doon ki nga xam ne nag mooy ki bokk ci équipe allemand bi doon nag wane boppam. Muy xam leen daal mbégte la woon ak kontaante ak réussite boo xam si nag jàpp na ni moom la ci am, moom mi nga xam ne nag moom moo di Mesut Ozil bi nekk fële nag ca Fenerbahçe te mu jóge woon fële ci Arsenal. Bu ñu daal di continuer nag ci xibaar yi ba tey nag, ñëw ci mbirum Kalidou Koulibaly. Moom nag dañ ko daal di gis ci mbedd yi ci benn carrefour, maanaam muy daal di rek muy daal di maye li nga xam ne nag moom moo di ay veste, di joxe li ay veste ci seddaay bi, ay yére yoo xam ne nag yére seddaay la. Moom mi nga xam ne nag moom moo di doomu Sénégalais bi nag di Kalidou Koulibaly, ginnaaw bi mu paree woon ci entraînement am. Jorge Valdano: "Moi je signera Haaland plutôt que Mbappé." Muy xam leen daal Erling Haaland daal moo ko gënoon kii di Kylian Mbappé. Évolue dans des espaces petits et grands, marque avec une grande régularité. Je comprends que Mbappé est une star. Muy xam leen nag Mbappé star la boo xam si nag ñëpp xam nañu ko, comprendre na loolu, waaye nag moom kii di Erling Haaland daal moo ko gënal kii di Kylian Mbappé. Moom mi di Jorge Valdano moo yëkkati yooyu la kàddu, loolu la daal di xamle. Nga xam ne ni daal kii di Erling Haaland daal moo ko gënal kii di Kylian Mbappé. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon ak kontaan nag àndoon ak yéen ci xibaar yi. Waaye nag suñu émission bi, comme niñ leen ko waxee, chaque lundi ak chaque jeudi. Kon nag alxamis bu nekk rek ak altine bu nekk rek Laye Samb dina fi ñëw. Kon nag daw leen gaaw dem ci suñu seen YouTube Recto Verso Sénégal. Jaa ngeen def sama gars yi, jàmm ci yéen.